Tant que président, xamoo ne sa réew am na ñuy ndekkee mbuusu meew. J'espère que Bassirou Diomaye Faye, non, ku la wax ne Diomaye mu ngi seetaan TikTok, man gëwuma ko. Diomaye bu doon seetaan TikTok lii du ko doxalee ni. Kon ça veut dire que tout est filtré chez lui. Kan moo ko mën a
Pourtant wax na ko de, nee na man damay seetaan comme ñëpp, wax na ko de si
Non, loolu bi muy doog a toog la, boobu la daan wax ay martyr ak yooyu, mais daa changé de.
Diomaye day seetaan.
Loolu bi muy doog a toog la woon. Lu bëree bëri changé na ko ci discours, waxatu ci sax.
Mais wax na ko de. Wax na ko de.
Wuy ma.
Day seetaan comme
Diomaye day seetaan TikTok bi wala am na ko koy seetaanal TikTok bi? Dama ne fii la ñu génn dal ci ki mu lu mu defoon, mu génn riposé wax, wala ay nit ñoo ko toogal ci kii bi. Gis nga, dafa am loo xam ne dafa gis nga ni.
Mais par contre ba côté bu ngay waxee noonu da, mais nag benn côté c'est vrai, mooy kaw, je ne sais pas, femme bi xaw ma Samba Ndiaye.
Waaw.
Mais xam nga, par exemple président, mais d'abord, mais loolu nag ka lañ ko, mais attends, mais même nomination yi tamit am na loo xam ne ministres yi dañ ci am part de responsabilité, ministres yi, mais premier ministre aussi dafa am si part. Mais le président, ñun on sait tous comment se passe les nominations. Mais nomination bu amee soit yenn direction yi, mais c'est le ministre qui propose. Ministre bu proposé fa, da koy jàllale premier ministre, mu xool avis bu ko premier ministre bu validé, bu jàllee président, mais président day ñëw rek signé. Benn instant tam ministre yi aussi am nañ ci responsabilité, waaw.
Il faut comprendre leen. Ousmane Sonko bi toogee défendre Diomaye jaree bi mu jotee da koo def. Yaa ngi fàttaliku bi ñu falee Samba Ndiaye ak beneen daam bi, mooy maire bu ñaaw boobu noonu, Awa Bokar Li, maire bu raciste boobu. Dafa toog ne Diomaye Faye dañ koy indi léegi muy signé, lu ci bëri xamu ko. Défendre Diomaye, bàyyi leen Diomaye, am leen njort bu rafet ci Diomaye, moo ko waxoon, ñun ñëpp di dégg.
Effectivement, mo looloo tax ma toon.
Ousmane Sonko rek laa lay nettali, moo gën a Bassirou Diomaye Faye. Nit ki, il faut lire entre les lignes, du lépp la ñu mën a wax, mon frère tamit.
Non.
Moo génnoon ne la, moo la waxoon rafetal njort da baax, ñëwaat ne la ñaawal njort da baax, da ngay ñaaw njort.
Non, d'accord na, non, yéen, non, ça.
Nekk leen fii. Xoolal, Man nit laa, man sama àddina man lépp.
Salaamaaleykum.
Bëgguma nit ñi xalaat.
Je m'attends au pire. Man dama laa gën a anticiper bu lii amul lan mooy am noonu sama àddina. Yàlla dimbali na ma ba lépp lu ma mës a dugg ndam laa si am. Kuy dugg ci dara, man maanaam pire laay attendre, le pire, je m'attends au pire, parce que boo attendre au pire rek di nga préparer sa bopp. Lu baax bu ñëwee baax na, mais nga attendre au pire. Il faut préparer à une éventuelle à ci benn divorce éventuel, préparer.
Waaw, man de gëm a gëm ni de waxuma ko pour dara, du ma kii, mais dama gëm ni divorce du musa am. Am na loo xam ne Ousmane du ko nangu, Diomaye du ko nangu. Ils sont, non, man loolu am na loo xam ne c'est-à-dire loolu bu amee loolu say.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum la républicain, maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bismillah.
Maa ngi leen di ziar, di rafetlu sa liggéey bu rafet bi ngay def. Di nuyu ñu nekk ci panel bi ñëpp. Bëgg fàllu keroog sa agression bi, maa ngi lay message, mais xam naa gisoo ko. Di la masawu yow tamit.
Ah, ziar naa la, ziar naa la bu baax a baax.
Jour boobu maa ngi woon ci live bi ñu la doon agressé.
Ah, yaa ngi woon ci live bi.
Maa ngi woon ci live bi, massa.
Ah.
Après
Non, sant Yàlla rek, dara jotuma woon a dal, maa ngi damaa rëcc, damaa rëcc.
Alhamdulilah. La républicain di wax ne ñun dañuy wax alhamdulilah, alhamdulilah ba suñu leader lu mu waxoon yépp mu ngi ci tege. Président Ousmane Sonko, depuis ñu commencé ak moom en 2016, depuis ñu raje ko ah ba léegi, lu mu ñu mës a wax ñu ngi ci teg suñu bët, lu mu ñu mës a wax mi ngi koy def. Kon dañuy wax alhamdulilah, parce que lii waxoon na ko ci début bi, nee na woon Bassirou Diomaye Faye laa joxañ, mais bis bu wàccee yoon dama koy wax ne wàcc nga yoon. Bis bu defee loo xamante ne waru ko def, damay génn wax ak sénégalais yi. Kon ñun dañuy fier d'être patriote bi nga xamante ne génn na dénoncé def ba naan lii dafa ñaaw. Kon bu ñu waxee naan ay Bassirou Diomaye Faye, Sonko Diomaye, dara mënul am seen diggante. Yéen a gumba nag, su gëmmee kenn mënu ko xooloo, kenn mënu ko xooloo. Kuy ku gëmmee dara amul, dara am na. Bu dara amul woon, Sonko du génn di wax ne moom wax na si biir néeg, wax na woo El Malick mu seede, mu génnaat wax di def live. Xam nga ne kooku sës na. Sonko lu mu deful, lu mu defalul sénégalais yi lan? Ñiy taxaw tey di tàccu Bassirou Diomaye Faye naan ko yow la président, day jël ay responsabilités. Pourtant la républicain ñoom ñoo fi taxawoon na bi Sonko joxañee Diomaye, ñoom ñoo fi taxawoon naan kii mënul nekk suñu président, kii amul benn éloquence, kii mënul taxaw wax def discours devant Trump, kii mënul def discours devant Macron. Tey ñoo fi taxaw di ko tàccu. Kon sa noonu démb bu nekkee sa ennemi démb bu nekkee sa ami, war nga xoolaat sa bopp. Kon Sonko nag wax na ko lu nu ngi koy waxee sax, wax ju egg dof moo ko moom. Gis nga mënu jëre.
ne la républicaine, man bu weex tàll lay sol, du ma taas, mënul nekk. Parce que sénégalais yëpp kenn falu la, faluñu la 100 %, 54 nga am pour cent, te 54 yooyu ñan ñoo nekk yi ci live bi ak ñi nga xamante ne mënuñu leen compter, ay blessé lañ, ñi nga xam seen ngóor a yàqu na ci, ñi seen tànk damm na si, ñii seen bët dem na, ñii dootuñu mën a liggéey abadan parce que seen cër yëpp lañ yàq, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen doom abadan, dootuñu ko gisati. Kon bu ñuy xeex ñooñu, boo koy xeexal nga xeex ko ci année bi nga xam ne, mais bu fekkee da nga bëgg ñëpp wax na la jërëjëf, ñëpp wax la yow amoo benn problème, yow gis ñu benn tâche ci yow, kon war nga xoolaat sa bopp parce que loolu mënul nekk ci nit.
Moom moo waroon bañ loolu sax. Dama ko wax, war naa ko sa benn vidéo, loolu moo ko waroon njëkk a bañ. Man je préfère nga ne Jomaay moo yéeg Sonko que nga naan Jomaay gën Sonko. Man loolu maa ko doon nag. Man su ma doon Jomaay, dama naan man maa yéeg Sonko te dama koy jëf ñu gis.
Parce que kuluna yi koy wax, loolu moo leen arrangé. Ñoom ñu wax ne Sonko am problème, Diomaye amul problème, loolu moo leen arrangé, di atteindre ego wu Diomaye, naan ko patriote ngay topp ak Sonko, luñ la digal nga wax. Mais nomination Samba Ndiaye bi noonu lañ defoon bi Diomaye génnee, bi ñu ko posé la question sur Ousmane Sonko, lu lan la tontu? Mais tout le monde gêné wu, ñëpp a gêné woon, patriote yëpp a gêné woon ak réponse am bu mu joxe. Leneen laaj ko Sonko, loolu wax la est-ce que, mais bi mu ko waxee ñëpp a gêné wu woon.
Sonko wax moom la engagé loolu la wax.
Ñan ñoo ci topp, ñan ñoo ci doon tàccu? Mais kuluna yi ñoo doon tàccu naan waaw président.
Moom xam na Pape Mbaye. Boo moo dina Parce que xam naa patriote yu xam Pape Mbaye, dina ma jaral ma invité Pape Mbaye boo moytul Mame Matar.
Mama Matar. Dama ne la Mame Matar Gueye, ma wax leen benn affaire, ngeen xel jarul lu du xalaat. Est-ce que xam ngeen ne Mame Matar Gueye mooy publicité feetu Paradise bi, mooy feetu góor ñi, feetu borom ñaari tur yi, Paradise.
Parade bi ngay parade bi.
Ah jee, waaw, moom moo koy. Est-ce que xam ngeen ne moom moo koy publicité? Seetlu leen heure bu doon waaj buy waaj a ñëw, Mame Matar Gueye day génn wax ci. Ma génn ci Mame Matar Gueye, ma dem ci borom jooy yi. Jooy yi am na bës nag, am na bës de, foo tourné kanamam gang fa ne ngañ ngi ne gejj Tamba Jeng. Borom jooy yi, xam ngeen lu muy jooy? Jooylul boppam de, Youssou Ndour lay jooyal, parce que il a beaucoup de problème. Moom ci boppam dafa rëbëjë TFM loo xam ne dafa ay triant yoo xam ne dégg naa émission sax daka daan jaay émission, parce que ku mel ni Badara Gadiaga mi, balaa moo def émission, leer na la yéen dañ koy fay xaas bu weex tàll lañ koy fay. Lépp feeñ na télé la ñu waxoon ne téléphone à pam ki nu mu tudd, ki nekk RTS te ñu tëjoon ko fi à parler.
Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang, son téléphone a parlé, mais téléphone Badara Gadiaga a parlé de bien fort. La muy jooy, nee nañ ko jëlu di jooy, yow yaa xam la ngay jooy, parce que président Ousmane Sonko tuddul benn tur, dafa ne ñi koy xeex dina leen xeex, mais ñiy xeex président Ousmane Sonko bari na, du yéen dongu. Yéen commencé ngeen xeex Ousmane Sonko bañ ko génnee impôt demoon Mouhamed Ndiaye, kooku tamit war nañ ko jël tegaat ko ci taabal bi. Lim fi def dafa bari de.
Imam Alioune Ndao, ku gëm ku gëm lenn lenn ci tuuma jooju moo tax ñu gëm ko.
Li mu fi def dafa bari, gis nga man. Gis nga man Barki Cheikhul Khadim, Imam Alioune Ndao moo ma gën a metti.
Imam Alioune Ndao.
Kooku daf ma metti trop sax, metti giñ ko def Sidy Lamine Niasse, Cheikh Béthio Thioune. Ñii dañoo def nag de, def ngeen ci réew mi. Am na ñoo xam ne sax, barki Serigne Touba Mbacké, ñemewuñu woon ngaam, dañ defe noonu Macky Sall la ñu àndal, mais parce que c'est la far force la, parce que ñu ngi leen di faagaagal. Gis ngeen fi ñu Ousmane Sonko génne, xamuñu ko de.
Bàyyi leen rek.
Gis nga ñii ñuy wax seeni programme, ñoom Youssou Ndour ñi doon ko xeex, ñoo leen gënoon a xam li ñu nekkee ci réew mi. Youssou Ndour tey bu toogoon bay naan ay sama mag ji dama ko bëgg, jëral na ma dee.
Wax loo.
Dafa baax. Waa léegi moom day jël magam moom mu bomb ko njàmpe ba mu set wecc, takkal sunu ko tedd ki. Moom Youssou Ndour nag dafa am jaar-jaar nag, dafa am jaar-jaar nag. Parce que Alxuraanu Karim, man mii di wax ak yow.
Mais Mame Makhtar Gueye Jamra laay wax, ci live laay waxee. Am na ku ko xam ku ma message. Barki rasulillahi, célèbre journaliste de Sénégal. Lu ma wax si Mame Makhtar Gueye Jamra, nee naa la man ku xeex sama la Ousmane Sonko li ma gàtt sa gàtt sa.
Dama ne man mii.
Ñooñu laay woo ñu ñëw wax ñu xam si Mame Makhtar Gueye Jamra, parce que comme day defaat dañuy saaga Ousmane Sonko. Pape Mbaye sax dinaa wëri numéro am, invité ko sama live bi, barki Serigne Touba.
Dama ne la Youssou Ndour mii.
Mënuñoo
Youssou Ndour mii rakkam teg ko di ko bomb. Man muno maa ko waroon a bomb wala keneen bomb ko.
Moom warul bomb Youssou Ndour, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Youssou Ndour dañ ko xam. Dañoo xam Youssou Ndour ba xam yaayu doomu Youssou Alaaji Fàllu Mbàkke, ba xam li tax Youssou Ndour takku ko. Youssou Ndour moo xam lu tax Bouba Ndour mu bàyyi woon ko muy xaw a di défendre Ousmane Sonko. Moo xamoon lu tax mu bàyyi ko. Ku mel ni Badara Gajaga di toog di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee, yow Bouba Ndour nga taxaw tey ne yow da ngay défendre Ousmane Sonko. Déedéet. Gis nga Ousmane Sonko, mag bi mu gën a àndal te jàngul. Gis nga man mii, école géwél laa yem te dañ maa puus sax ba ma yegg fa. Mais normalement ma bu fekkoon na rek xam naa la ma gàttoon te xaw a jongo ma noonu nekk xale sob ñu ba ma fa neex ñu may reetaanloo ba puus ma yeggale ma sem dëgg yooyu, waaye waruma foon yegg. Mais noonu laa mën a waxee wax joo xamee loo xam ne ki jàng école sax xamu ko. Barki Cheikhul Khadim. Xam nga ku ko def ci man? Président Ousmane Sonko. Moo tax ma naan président Ousmane Sonko dangaa yéex a juddu nag sama waa ji, dangaa waroon a judd balaa maa judd ci réew mi, ma mën la taxawoo kon ni ñu jeune buy taxaw. Bu boobaa dinaa mel ni barki Serigne Touba. Damay toog ba mu yàgg ma ne Yàlla, lu tax nga dégg nga teel maa indi? Danga ma fi waroon bàyyi ba xale yi jeunes yi ma yor 18 ans mën a wàcc ci terrain bi, mën a def àdduna yëpp di ma gis. Président Ousmane Sonko jaral nañu loolu, barki Cheikhul Khadim. Mais xam nga lu tax man chaque jour dara day am, man xawma lan moo tax dara day am nit ñi depuis ba ñu 2020 2020 bañ jiiñee président Ousmane Sonko ci Adji Sarr ba tey, musuma toog ba léegi nii nit ñi di tiit di wax, musuma tiit. Dafa am loo xam ne Yàlla daf ñu ko woon ca avant te xooluñu ko. Fi Ousmane Sonko jaar, fi ko Yàlla jaarale, non mënut a échec ci ay 2 ans, 3 ans, 4 ans. Non, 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 non. Saa yu méttee day ree, day leen seetlu bu ñu jooyee tey wala ñu am naqar tey, balaa moo am 2 jours dañuy reetaan. Ñun dootuñu vivre benn métti ci àdduna. Mënta ñàkk nag, ay jullit lañu. Jullit buy dund di nga am lu la neex, di nga am lu la naqar. Nii àdduna bi di doxee nii, may barki Cheikhul Khadim, réew mi day baax te dara du ko mën a tee baax, te Ousmane Sonko moo koy baaxal. Moo tax balaa mu cee jot kàpp day metti, lu ne dina ko gis, war bu ne xaar leen ko, jàpp seen gémmiñ te doo leen ci dugal lekk. Waaye bu keroogee na xelu del siwaat te xam na du ma xeex man ba heure bi may dellu ginnaaw, dee mooma ko gënal ute ko, barki Cheikhul Khadim.
Dellu gannaaw mu am ko en avant rek.
Dellu gannaaw bu benn patriote gis nga man patriote taxaw ay man patriote laa woon damaa bàyyi, déedéet, musoo nekk patriote. Luy daw ci deret la, lu nekk ci biir xol la. Mais xoolal sama xol bi dafa sedd, dafa coow li am na, mais dama cee am mbégte. Foofu laay daanele, mooy xale yi génnaat nañu.
Dañoo dajaloo.
Génnaat nañu. La ma daan gis gisaat naa ko, sama njaboot génnaat na, njaboot Ousmane Sonko génnaat nañu. Xoolal waa Europe bi, ñoom ñëpp après dañoo occupé, ñoom ñëpp léegi ci live yi la ñuy fanaan, ñoom ñëpp a ngi taali seen i kii di ñu dooleel, ñoo fekk ñi ci live yi di ñu tapateel, di ñu may ay cadeau, di ñu dooleel. Loolu la ñu soxla, nañ leen jógaat dugg ci combat bi. Ku nekk nag ak ni nga mënee, ñiy joxe information nañ ko joxe, ñiy wax lii nañ ko wax. Coalition bëgg fàllu gat sa gat gi nañ ñëw, ndax man fa laa nekk, man dégguma tubaab, mënumaa liir bind yi li ñuy bari bari oo laa ci xàmme ak i daa gën a yomb, bii daa ron bi ñu xëcc ko mu am tomb ca kaw, moo tax ma xàmme bi ay o bi i. Kon nañ leen gën a taxawaat waaye sama doom yi, barki Serigne Fallou. Man damaa yaakaaroon bu ñu gañee sax man damay toog noppalu bàyyi leen, mais déedéet, damay solaan mbubb mi nag, yaay booy day jógaat. Xam ngeen rek, voilà.
Jërëjëf maman. Xam naa ne xoolal dernier tour la ñuy def ñu tëj.
Salaamaaleykum.
Dama war a dem reer yi. Tey la samedi fii, samedi soir Houston, tey à 21h damay génn. Donc sama gars yi ñu gàttal, dégg nga ah.
Waaw, maa ngi wàcc nag, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup ci nekkoon ci live bi, merci ma fille.
maa ngi lay nuyu Balaa ngay dem.
Waaw, kontaan naa sama doom ji.
Maa ngi lay nuyu balaa ngay dem.
Maa ngi lay fay.
Parce que comme li nga wax rek, gars yi dellu si waat nañ. Xam nga ni géej nga maa gis si TikTok bi yàgg na. Boobu ba léegi maa ngi si affaire détenu politique yi. Républicain, maa ngi lay ziar, di kontaan si yow. Ndax lii lañ soxla. Dañu soxla ñoo xamante ne dañuy génn di wax. À chaque fois dama lay suivre nag. À chaque fois say vidéo dama koy seetaan. Di nuyu ñi nekk si live bi yëpp. Man li ma gëm, problème am na, problème amul. Mooy ñun patriotes yi, Ousmane Sonko à chaque fois daf ñuy cax. Du wax mu jaar si digg bi, mais dafay cax. Mais li si des bopp moo koy mottali.
Bu ne toog naax moom, waxax moom fu kenn nekkul, ma waxax moom la may waxax moom, ñu dem gisuma dara, ma toogaa tax moom waxaa tax moom. Beneen bi ma indi seede teg kon, c'est-à-dire am na lu xaw a louche. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla seen diggante ñoom ñaar, Yàlla rataxal ko, delloo ko ni mu meloon ba mu gën a dëgër, ndax ñii ñu wër ñii ngi naan ay protocole beex yooyu, mais ay politiciens lañu àndal. Dañu fekk ñoo xamante ne dañoo politique politique ba tas, ñëw dugg suñu biir, àndax ñun ci coalition, te ñun dañ koy dund fii. Ñun suñu département, ñun suñuy leader faalewuñu, suñuy leader faalewuñu. Man j'ai fait 21 mois, mais pour nga jot si kenn sax problème la. Pour nga jël sa téléphone ba woo kenn, amaana yow lañ koy wax njariñu parti bi la, njariñam la, mais da ngay yëkkati sa téléphone di leen woo, duñ la sax faale.
Xoolal, incha Allah.
Mais Abdourahmane
Dinaa la jël spécialement nga wax loolu yëpp, parce que damay defaat live.
Waa ji génn de.
Bi ëmbal yow Pape Mbaye, yow gis naa ko ci live bu xaw ma Omar bi nekk New York, je sais pas.
Non, on bul jaaxle, loolu naa la ko tas.
Parce que man Pape Mbaye dama ko soxla Jamra.
Kii waaye naa la ko Yokku mag moom kii, waaye loolu mën naa la ko loolu dara.
Waaw, question ma Pape Mbaye rek yow.
No problème.
Voilà. Yaa comme ça, parce que suba dañuy ñëwaat fi, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, amul benn problème. Man bu subaa man dinaa teew, dinaa ñëw teewlu, te incha Allah dinaa def tout ba teel a yéeg bu neexee suñu borom, parce que message yi dafa war a jàll.
Suba ba moytul, incha Allah, bu ma amee Pape Mbaye moom laa invité, parce que Mame Matar Gueye Jamra naa fekk bi moom, il faut que ñu gat sa gat sa ak moom, moo xam ne danañ gat sa gat sa ak moom. Heure bi bon, ça va être entre 10 20 heures, heure du Sénégal, 20 heures ba kar leen ma diggante 20 heures ba minuit rek, incha Allah. Dinaa ko teel a tàmbali. Pape Mbaye day ñëw.
Incha Allah.
Bu neexee suñu borom.
Jërëjëf bi ambal yow après.
Merci beaucoup.
Waaw, ci kanam, ci kanam.
WhatsApp, voilà.
On se capte, incha Allah. Jaajëf.
Jërëjëf, merci yéen ñi doon suivre Guddi, vraiment guddi na Sénégal, ñu ngi leen di remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Suba dinañ ñëwaat, y a de fortes chances nag Pape Mbaye la ñuy invité, incha Allah. Sama gars yi, jërëjëf, merci.